Mbokk yi, ginnaaw bu leen nuyoo, tey nag gis na ne Assemblée nationale metti woon na lool te tàngoon lool, ba ay kurfañ juddu na ca ci diggante ñi nga xam ne ñooy opposition bi ak ñi nga xam ne ñooy pouvoir bi, ci bi ni tànn li nga xamee ne moom mooy ki war a jiite Assemblée nationale. Ba daa mujj ñi nga xamee ne ñoom ñooy opposition bi dañoo mujjoon boycott, donte sax amoon nañ ay candidat, waaye mujj ñu woote, dañoo mujj boycott. Ki nga xamee ne mooy Aminata Touré tamit, di Mimi Touré, moom tamit daa mujj mer dellu këram ba bi ni wootee fekkiwu ko, ndax candidat bi nga xamee ne moom la leen Macky Sall tànnal, muy waa Benno Bokk Yaakaar, moom da cee àndut, moo tax mu daal di mer daal dellu li nga xamee ne mooy këram. Xibaar yi lañ leen indiloon, di leen wax ne ngeen abonné ci seen chaîne bii di Touba Actu.